Kon mbokk yi, ñu dellu siwaat ak yéen rek ci naafila bis bi. Ñu toll ci guddi juróomeel ga. Sëriñ Sama Mbàkke da wax ni képp koo xam ne julli nga ci ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha ak Alam Nasrah ak Qul huwallahu ahad, lu ci nekk ñetti yoon, mel nga ni ko xaj 1000 yoon, umra 1000 yoon, te dees na ko musal ci ak ñàkk, dees na dolli wërsëgam ba mu toll ne xaraf yi nga xam ne moom la doon jàng ci biir julli gi. Kon nag mbokk yi, julli la goo xam ne moom it gu gàtt la, waaye gu am am solo la, waaye gu am am njariñ la, te it lu yomb la. Alam Nasrah nga ci jàng te mooy soratu Sarxe, suratul Ixlaas te mooy Qul huwallahu ahad, lu ci nekk ñetteel nga koy jàng. Kon nag képp koo xam ne teewlu nga ko rek te jot na nga ko bàyyi xel, loo tayal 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 na nga def sa kem lay kattan ngir def ko, ndax yiwu bare ci nekk woo xam ne mënoo ko amee ci beneen jaamu Yàlla gu dul jaamu Yàlla gu mel ni gi. Kon nag ñu leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax, incha Allahu rabbi.